مصطفى نويت ما يجدد سنته
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kooku mooy soxna Aminta Gaye. Xam ngeen ne maam Amar Samb ak Baye Balla Samb mi bàyyi Baye Thierno Samb ak soxna Aminta Samb mi way juru sëñ Modou Makhtar Seck ca Cekkeen Sam-Sam, bàyyu Cheikh Seck, ak soxna maam Fati Madou Samb ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Fati Madou Samb, ñu dénk ko góor gu naan Abdou Anta Samb, Abdou Anta Ñaan Gay ca Jëmooy Gay. Mu am fa maam Warxa Samb. Maam Warxa Samb mooy way jur yaa koppe ak yaay Fat Jóob Jaxate ak soxna Mbàkke Jaxate, caatloo Baay Abdou Warxa. Am fa tamit Baay Moussa Gay. Baay Moussa Gay mooy way juru soxna si ñuy waxtaane tey jii, muy soxna Aminta Gay. Soxna Aminta Gay tamit, yaayam mi ngi jóge woon Càmbeen dem Jëmmooy. Soxna Aminta Gay, yaayam maam Jama Samb ak Baay Ceerno ñoo bokk benn baay, ak yaayi Ndey Xadi Sekk ak Njaga Sekk meen xam yéen xale yi, ak bàjjan Gàdd Samb mi yaayi Fàllu Gàdd ak Abdou Gàdd ñoo bokk benn baay. Soxna Jama kon mook Baay Ceerno ñoo bokk benn baay. Te xam ngeen ne maam Balla Samb mi jur soxna Jama ak sëñ Amar Samb ñoo bokk ndey ak baay. Kon soxna Aminta Gay léppam Càmbeen la ak Jëmmooy. Ñu dénkoon ko góor gi Serigne Samb, Alaaji Serigne Samb, moom maam Mbay Samb, Mbay Samb moom maam Matar Samb, moom surtout ci ànd la ko jéey. Mi ngi ñëwoon Càmbeen 1952, ndax ñi ngi bënn teenu Càmbeen 1951, te fekk na teen ba bënn, te it fekk na maam Mbay Càmbeen. Maam Mbay mi ngi wàccu liggéey 1953, mu taawloo fa sëñ Moustapha, suñu borom yóbbu ko, mu teg ci ab danta, mu tuddee ko ab danta tëmb. Kon soxna Aminta Gay moomu, Yàlla suñu borom xaare àjjana ci barkeb Xaadim Rasuul. Mu ngi wàcc ab liggéey nag bis na tey jii, dëppoo ak séntu bu njëkk ci weeru kori, 39 fan ci weeru kori ci atum jullit 1430, bisub altine ca suba. Loolu mi ngi dëppoo woon tamit bisub altine ci suba, le 19 octobre 2009. Njaboot gi mu bàyyi gannaaw di sàkku ñu defal ko ñaan bisub tey jii mu wàccee liggéey. Altine la woon, dëppoo 39 fan, séntu bu njëkk ci weeru kori ci atum jullit 1430, dëppoo ci atum tubaab bisub altine le 19 octobre 2009. Ndeysaan, jiit leeg sëñ Xaadim Sàmbum Càmbeen, sëñ Xaadim moo ko njëkk wàcc rek, bariwul dara mu fekki ko. Kon Yàlla suñu borom seeral seen yax ca yowmal xiyaam, xaare leen àjjana ci barkeb Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.